Door a ñëw fii. Yàlla na nanga ko seet. Lu mu mën a doon, maa def lii ma def, su ma ko deful woon doo reer. Inna sababna maa saban summa saqaqna arda saqa. Réalisé rek la mën nag. Guru ñaata lay am door a ñor? Guru boo ko jiyee, guru dina yàgg de. Koko nag, banaana it, mango it. Xam nga lu tax seen tànk yi yéex noonu? Xam nga lu tax ñu diib? Du tëleeg Yàlla, tëleem taxul, njëriñ yee néew. Seen njëriñ yee néew mu diibal seen tànk. Defe nga ne moos ni guru diibe door a ñor, su suuna diibe woon noonu nit ñi du dee. Gis nga borom bi lu mu def ba noppi, lu mu def lu ne dafa am ikama. Ikmatu moo di paravent, paravent làqukaay booy làqu. Ku cuune nag defe ne laala nga làqoo def, maanaam daal taw mu ngi làqu ci xiin. Yàlla ci xiin la làqu pour taw. Ku cuune ku ne defe ne xiinay taw. Dee mu ngi làqu ci feebar. Cuune bu ne defe ne ku feebarul dee go. Yooyu ikam mooy paravent bi muy làqu cuune ba cuune juwale ko keneen. Billaahi. Gisal, xam nga lu tax nit yéex a dox? Nit fas juddu rek waaxu. Bul defe ne ñeenti tànk yee tax de. Déedéet, nga cuuj juddu na waaxu te ñaari tànk la am. Li tardé nit nag ba mu yéex a dox, ñu di ko boot ci ginnaaw. Fas juddu dem, mbaam juddu dem, xar juddu dem. Xamuloo lu waral loolu? Mën a réaliser Yàlla. Liir bu ne ca weenu yaayam lay añe. Weenu fas dafa kowe, te bu góoree tëdd ci kawam doom ji fande. Mu xam ne bu ko wutalul càkkaaba du añ. Mu juddu rek mu saxal ko càkkaaba mooy. Waaw, nit ñi nga xam ne nag mën nga koo bokk nampal, boot nampal, kooku lu muy doyee di tànk, rëy tay baa ngi ci côté. Yàlla ne ak loo mën a añe, inna sababna maa sabba summa saqaqna arda saqqan fa anbatna fiha habban. Habban la jëkk a wax ne wa inaban, inab la ci topp ne wa xabban wa fakihatan wa abban mataan lakum wa li an'amikum. Maa saxal pepp, peppay féete suuf, ma teg ci inab mooy diw gu koy gunge, door a teg rënd, noonu la ko teg lekkat. Après rënd la door a wax dessert. La ilaha illallah. Dafa mel ni dafa fekke bu añ sottee, ceebay lalu, bagage bi féete ko kaw, nga paqueté seen ya nga xam ne mboole paqueté ba mu jekk nga sax noppi yóotu ndox naan. Soo àggee tey borom barke nga teg ci, nga teg ci, nga teg ci, nga teg ci dessert. Noonu la ko tër nag ci Alquran. Inna sababna maa sabban summa saqaqna arda saqqan fa anbatna fiha habban d'abord wa inaban wa xadban wa saytoonan wa naxlan wa hadaiqa. Door a wax nag xulban wa fakihatin, door a gestu wa abban. Abban kat mooy ngooñ mi mbaam bopp bi fas wi reere mbaam mi. Yàllaa la amal te amula. Bi mu la amalee te amula, amula dara mu amalal la. Ginnaaw bi mu la amalee, boole laak li nga am ak sak am amee la. Parce que mën a loo sa waa kër dara. Waaw, ma ne loo mënal sa ma ne mbaam bu fekkoon ne boo sóoree sóoralaal ko, ko am na mbaam mu doy. Mbaam bu doon añ ci sàkku bi, ko am na mbaam mu doy. Waaye bi mu gisee ni nit bari na bëgg-bëgg te néew doole, la sa teg wa abban, wa abban mataan lakum, mataan lakum la ma jëkk a wax, wali an'amikum ci abban, mataan lakum la ma jëkk a wax, wali an'amikum ci abban. Boo amee sàkku dugub sa bitig ba, antanoo ko, nga jëli mbaam mu tegal la ko, nga dàq mbaam ba ci ëtt bi, wangar ñi saako dugub mu daanu ci kër gi, nga dóor mbaam ci taat mu fekk mu fari ñax, nga lekk yàgg sa waa kër. Laa ilaha illallah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bët bu doon balaa ngaa xab sa loxo dem ci da ngay sonn. Gis nga kawar gu ndaw gi rasoor la, doolee rasoor la yor, mooy daanu di jóg. Bu ngelaw naawee rek nga seen ci looy gaañ rek rasoor bi ne bëpp.
Mu ñëw dal ci kaw nga siggiwaat. Mboolem li Yàlla bind yëpp weñ ci amul xef, weñ rek moo tax loxoom yi nii la dëkk ci kanam gi. Waaye utal la lu walooree ni bët, teel a yëg ne mënu la koo garde, mu utal la baas bu ñuy wax mbaru bët, yëg ne mënu la koo wàcce, mu roofale ci ressort yu ñuy wax xef. Dégg leen ko wolof tudde xef, mooy xef moo tax ñu tudde ko xef. Xéewal yu rëy yooyu ma defante kook yow nit, nee naa Yàlla joxe na avance bu fort, avance bu fort a fort la Yàlla joxe, dige pay gu rëy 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 gu amul limite, santaane service bu tuutee tuuti. Kii ku d'accord ak moom doo d'accord ak kenn. Avance bu rëy la Yàlla joxe, bu rëy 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 rëy, dige pay gu amul limite, santaane service bu tuutee tuuti. Ma ne kii ku d'accord ak moom doo d'accord ak kenn. Jàllo guddi 12 waxtu la ak ñaar, mu ne la nelawal 11, bi ci def jógal fàttaliku ma, ma baal loo ma defoon. Te kat otul sa bopp, maa ngi njàqare yoo xam ne ku ma ko teg ginnaaw géeyee doo nelaw, maa ngi naqar yoo xam ne ku ma ko teg ginnaaw géeyee doo nelaw, maa ngi nit yoo xam ne ku ma ko teg ginnaaw géeyee doo nelaw. Te mu ngee dox nag, dara Yàlla taxawul, kullu yawmin huwa fi sha'n. Bul ñàkk gis dara defe ne nekkul fenn. Lu mu ne boo doxoon fekk fuy taw te sobetagul, billaahi. Boo doxoon gis ñuy góob te àggalaguñu, boo doxoon gis ñuy baxaw te noppeeguñu, boo waroon fi mu nekk gis fu xiin, boo waroon fi mu nekk gis ku gaañu léegi te bi muy julli géeyee gaañuwul, boo waroon léegi gis ko am njàqare goo xam ne reeraale wu ko, soo waroon léegi gis borom xiiwal goo xam ne reeraale wu ko, boo doon xool léegi nga gis jigéen juy matu te àggalagul. Fi mu ne ni suñ ci sukuraat te dogagul, ñu ngay gas bàmmeel fii mu ne yëpp ngee dox, kullu yawmin huwa fi sha'n, dara arrêté wul.
سبحان الملك العظيم ده مولانا سبحان الملك العظيم دائما، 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 يا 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 سبحان الملك العظيم دائما، سبحان الملك العظيم دائما، سبحان الملك العظيم دائما، سبحان الملك العظيم دائما، ملك عظيم دائما، ملك عظيم دائما، ملك عظيم دائما، ملك عظيم دائما، عظيم دائما، الملك العظيم دائما، ملك عظيم دائما،
ملك. وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. تولج الليل بالنهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من
ملك عظيم دائما، ملك عظيم دائما، سبحانة الملك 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 عظيم دائما، خالق العالم.
Ndax xàmmee nga alimal mulk ak malakoot bi Alaaji Maalik di wax? Alquran léeg-léeg nga jux ci lu doy waar.
Am na fu Yàlla waxe fa in lam yastajibu ak fa in lam yastajibu. Fa leen noonu ragaa nga ne fang, fa leen naan raga dañ ko wan na doo ko gis. Li ko waral kii dañuy wax ak alimul mulk bii ñuy wax ak malakut. Maa ngi leen di wax lëf te dama koy giñ. Billaahi wallaahi tallaahi l'islam joxe ci la. Waaw. Baay Sëñ Tuubaa ne na ndax moos jaamu ba dee mbaa joxe ba dee mbaa googu nag kenn xamul mbaagu lan la. Ndax moos jaamu ba dee rek mbaa joxe ba dee mbaa xaw ma mbaa ñu dumala la xaw ma mbaa lan mbaa ngoog daal. Sidi Abi Bakar Sadiq nee naa fi mu jaar ba nekk xalifa rasulillahi du xam-xam, du jëkk ci l'islam, du gën a jegeñ nabi. Aliou ko gën a jegeñ rasulillahi foofu, seen ñaari baay bokk ndey baay, di ngeen ci xam dara léegi balaa bëri set. Moo ko ëpp xam-xam it. Seen Aliou moo amoon na xam-xami barsàq. Nabi noonu na maa ngi si ne xam-xam buy am porte bu nit war a jaar dugg Aliou la. Jibril dem na sax di ko natt ci loolu, xam ne nabi lu mu wax dëgg la, ndax maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Waaye Jibril soppeeku na ni dem ci Aliou ne ko yégg naa da nga am xam-xami barsàq. Aliou ne ko fa lillaahil hamd. Mu ne ko dama lay laaj ana Jibril fii ñu toll di wax ak yow, fi maa wax ak yow, ana Jibril alayhi salaatu wasalaam fu mu toll tey? Aliou teen nii ba mu yàgg mu xool ci suuf, ba mu yàgg mu teenaat ne ko asamaan juróom-ñaar di Jibril nekku ci, suuf yi juróom-ñaar it nekku ci, fauteuil ba mu daan toogoo ngale mu widd, mbaa du yow mi yaay Jibril waay. La ilaha illallah. Bu doon mbokk moo ko gën a jegeñ nabi, bu doon xam-xam moo leen ko pële ñoom ñëpp, su doon diine moo leen ci jëkk. Retard bi mu def nag ba roofu foofu dara waralu ko lu dul gën a sopp Rasul lay ëpp la ëpp gën a tàllal loxo. Maa ngi dévier tuuti, mooy jàdd wax tuuti tasawuf ñëwaat fii ma nekkoon. Maa ngi nekkoon ci aqiqa, balaa maa dem ci siira jombul ma juuxit ci fiqa mbaa naawu. Waaye Rasul daan na wuy ji invitation, daan na santaane ku ñëw wuy jil. Soo demee bu borom lekkaloo lekkal donte da nga oor ndem du kooru farat. Da daan wuy ji invitation, daan wax saa bi ku ñu invité demal, soo àggee buñ la lekkaloo lekkal donte koor nga yóbbuwaale ndem du kooru farat. Mas naa wuy ji invitation Abdullah ibn Rawaha, ñu lekk ba noppi continuer waxtaan, di waxtaan ak déglu, di waxtaan ba dugg ci xeeti tiyaaba. Sina Omar ne man de mboolem xeeti tiyaabo yi ñett ma ci gënal. Sina Ousmane ne ko man it kat xeeti tiyaabo yëpp ñett ma ci gënal. Sina Ali man xeeti tiyaabo yëpp ñett ma ci gënal. Sidi Abubakar ne man it xeeti tiyaabo yëpp ñett ma ci gënal. Nabi ne leen man it de ñett ma gënal ci xeeti tiyaabo yi. Toog tuuti muuñ ne Jibril kat ne na moom it ñett ko gënal. Gaa yi continué waxtaan tuuti, nabi reyaat ne Jibril ñëw ne na Yàlla ne ñett ko gënal. Waaw góor Kamara. Omar yow yett yi la gënal ci tiyaabo yi yan la? Mu ne premièrement ikraamu dayfi wa sawmu fi sayfi wa darbu bayna yaday rasulu bi sayfi. Teral gan or kooru farata gu dajeg mbooyo mu aar sama jaasi ji di dal ci loo si yéefar ci commandement Rasulullah. Yooyu ñett laa gën a bëgg: ikraamu dayfi wa sawmu fi sayfi wa darbu bayna yaday rasulu bi sayfi. Ba ñu laajee Aliou yow nag daf ne maak Omar a bokk xalaat, yett yooyu laa gën a xemem ci àddina. Ñu ne Seydina Ousmane mu ne bokkuma ak ñoom xalaat. Ñu ne ko loo gën a bëgg? Mu ne man ifsaau salaami wa itxaamu taami wa salaatu wa naasu niyaam. Xëy nuyoo te jullit nuyuma ko, dana la ay ñam yu ñor jullit di ko lekk ak ñëppay nelaw muy julli. Wa qalilun mina leyli maa yahjauna wa bi ashaarihim yastaghfiruuna wa fi amwaalihim haqqun li saa'ili wal mahruum. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tam'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan. Yàlla ne bu ngeen waxul dara man ma ne laa yastawoon.
Laaj na tontu. Afa man kaana muminan ka man kaana faasixan. Laa yastawuna indiya. Faat Ndaw mu fi joxe 200 yi galagu Rasul la, yàlla na ko Yàlla yombalal. Faat Diop ak Faat Senghor seen yóbbante ñëw na. Man li ma gën a bëgg mooy fay nuyoo, dana la ay ñam, ñéppay nelaw may julli. Waaye Ababacar ba mu waxee tey ñu xam ne moo leen ëpp cofeel ci Rasul, daf ne nabi man ñett laa bëgg. Mu ne ko lan? Mu ne ko juluusu bayna yadayka wa infaaxu maali alayka wa kasatu salaatu bi ismika. Ñetti keef yëpp daf ko delloo Mustafa. Kooku kenn mënu ko def rek. Juloosu bayna yadayka, waaw, wa infaaxu maali alayka wa kasratu salaatu bi ismika. Tontu ma.
لقد ضاق أصحاب النبي مولى لما له قرار من القلب نقي وصول مولى مالك نبي لما له قرار من القلب نقي وصول.
Keroog ba Rasool ne yéen ñëpp ku ci ne na mu gëme Yàlla na ma ko wan ci wërsëgam fii ma toog. Bilaal taxawal lu waay joxe wax ko. Seydina Ousmane dafa walanteeru ne alayya jaxsa man laa jaxsa lahu, ku amul la mu war na ma topp. 90 la génn ci naaga giléem yu ànd ak seen teg ak jaasi wuti gàll. Raas raas lu ko complété 100 amul, mu wut fukki naaru góor mottale ko. Fab beñuwaar tibb ko ci libidoor tuur ko ci Rasulullah. Nabee ngi fab libidoor yi di ci fo, muy def sarararar ci loxo yi, mu di ko wëlbati ci biir loxo, di fóon yenn yi naan yàlla na Yàlla barkeel la Ousmane joxe ak li mu dese. Waaye Ousmane mënatu la def lu ko lor ginnaaw jëfam ji ci lu bon, mënatu la def dara lu bon lu ko lor ginnaaw jëfam ji. Ndeke Ababacar nga dam dabu ji la sàmmi woon, la sàmmi woon dikk fekk ñoo Ousmane ub na. Mu ne nañ inventaire bitig yi, ñu inventaire bitig yëpp. Mu ne nañ dem tool ya seet garab ya ñu wàññi ko tout. Mu yëq waxande bi, këpp coffre-fort bi, aji portemante bi, dugg ci rondal gi, boole yëpp jox Moustapha. Yor yor Ababacar millionnaire la, tàkkusaan mu ndóol. Ñuy jébbale Fatimatu oo ko mënula dem. Ñetti ndaw ñëw amul lu mu sol. Mbàjj mi woon ci lal bi mu dese ko moom la tarax laa yu jóg. Làqal ci ko ci koñ bi seen nit ñi mu am kersa àgg suuf. Yor benn bant di sampantu. Jibril ba asamaan yi juróom-ñaar, tarax laa yoo mbàjj mu xonq. Yor benn bant ci pil ci ne bi di sampantu. Ne bi ne ko bii te ni musula fee musula ko indi. Mu ne ko kaay gis. Noonu mbàkk jóg tourné seen Ababacar a ngi tarax laayoo mbàjj mu mel ni mu Jibril, yor bant bu mel ni bosom. Jibril na ko Yàlla joxe na ordre kaw ak suuf kuy malaaka ne tëni tëni Ababacar bi màggal ko maa mu far sa tur. Yàlla da ne lazina yanfiquuna amwaalahum bi leyli wa nahaari sirran wa alaaniya. Ñoo bokk jenn demir falahum la wax, ñoo bokk demir ji falahum ajrun. Kon yal na Yàlla bàyyi leen, yal leen Yàlla bàyyi seen wërsëg bi bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dama wax ne boo yoree franc toog ak moom ci trottoir ba sa xel nekk taxu génn trottoir bi war a traverser frontière, na nga mone sa franc boobu balaa ngaa dugg frontière bële, lu ko mooy mu lamb ci say loxo. Bu nay taxee nag nga ñëw ci frontière bi ne doo ko wecceeku ba dugg ak moom ay këyit nga yor. Frontière yi àddina ak alaxira nag mooy bàmmeel. Balaa nga caa dem alaxira koppar du fa jëriñ, mbuba du fa jëriñ, wurus du fa jëriñ, xaalis du fa jëriñ. Xam nga ban franc fay dox? Tiyaaba. Franc bu ñuy wax tiyaaba. Fexeel ba li nga am rek balaa ngaa jàll frontière bi nga soppi ko tiyaaba, boo demee jëriñu ci. Yàlla na leen Yàlla doole taxawu, doole noo taxawu, doole taxawu jullit yépp. Ma àggali tees bi ñu ñëw ci jàng yi guddi na. Ma ne Yàlla ne na joxe naa avance bu yaaya digga pay gu amul limite, santaane lu tuuti. Guddi 10 waxtu la ak ñaari ci jàllo. Yàlla ne nelawal fukki beeg benn, jóg sant ma ci benn bi ma baal la loo defoon.
Utul sa bopp nag, maa ngi njàqare yoo xam ne ku mu nuyu ginnaaw gee doo nelaw. Maa ngi tiit yoo xam ne ku mu nuyu ginnaaw gee doo nelaw. Maa ngi mittit yoo xam ne ku mu nuyu ginnaaw gee doo nelaw. Te yëpp a ngi circulé. Te ni ma amee droit dóor ko nit ñi la amee droit dóor la ko. Su ma teggeek moom jaar feneen, bàyyi la jàmm rikk waay boo nelawee ba 11 waxtu jugal sant ma ci bi ci des. Mali ahadin, ahadin la wax. Indahu mali ahadin loo mansilatan indiya ka Abi Bakri. Aka foor amul kenn laa wax, kenn kenn koo xam ne am na wàccuwaayu martaba bi Ababacar am ci man Moustapha. Am la ñu boole fuñ leen rob, dem nga fa gis nga leen. Te Ababacar ci maandu lañ ko fa rob, ndax ba mu toll sukuraat ne bu ma dee yóbbu leen ma ca bax. Waaye maa ngi ñaan balaa ñu ma faa yóbbu nañ jaar ak man ci Rasulullah. Bu kenn laal caabi, bu kenn ubbi, taxaw leen ak niiw bi rek ne ko sa xarit tey diisu pour fekk ci la. Bu bunte yi ubbee boppam am naa droit, bu ubbiwul boppam yóbbu leen ma fi ñu yóbbu ñëpp. Waaye bañ ko sangee sàng ka jullee ko enu ko taxaw ci bunta ba wax loola, bunte yëpp ne teel. Ba ñu duggee di ko rob, dégg nañu koy wax ci kaw asamaan ne damool abiba ilal abibi, tàppaleen xarit mu fekkee xaritam. Moo tax ba alaaxira nabee jëkk a jóg, ñun ñëpp ku ne dañ la delloo sa ruu, nga tiit yéex a jóg ngir yëg ne tey la bés penc. Yow ma yunfaxu fi suuri fa sa'iqa man fi samaawaati wa man fi l ardi illa man saa allahu summa nufixa fii uxraa fa izaa hum qiyaamun yanduruun. Moustapha rek moo naan ñokket tëj suuf dóor ndey jooram Sidi Abi Bakar jóg ci wetam, kuy jóg dóor a jóg. Bu ñu Yàlla nee jegeñ ci leen it kenn du ñeme ña dem. Nabee jëkk dóor paa, xëcc Ababacar mu dóor paa, ful bi topp ko ñu door wuy ji Yàlla. Ku tiitit mooy wàññeeku. Nabi dafa wax ci waxtaanam ne maa gën ci li Yàlla bind, dinaa leen jox përëw juróomi yëf, bu kenn woy maa gëli ko. Ana afdalul xalqi jumlatan wa tafsila, awalu naasi xurujan isa bu'isu wa qadimuhum ida wafadu wa mubashiruhum isa ya'isu wa saafi'uhum isa ubisu. Miftaa'i jannati bi yadi yawma idin wa bi yadi al-yusra al-liwaa'u al-hamdi wa fi waraa'i alfun min al-malaa'ika ka'annahum lu'lu'un maknuun. Ay dara maa gën ci li Yàlla bind. Bu bés penca maa jëkk a jóg bu ñu suuflee, bu ma jógee ba ñu dox maay jëkk a jiitu. Su nuy dem ba tiit dal nit ñi maay wàññeeku bégal leen. Ku ñu jàpp maay foqar ci kala jàpp ba max la ci sama kanam. Caabi àjjana yëpp maa leen di yor ci sama loxo ndeyjoor, li waaw lam di maa ko yëkkati sama càmmoñ, junney malaaka maa topp keroog. Moo gën ñëpp. War mursalaati urfan fal haasifaati hasfan fal naasiraati nasran fal faariqaati farqan fal mulqiyaati zikran xudran aw nudra innama tu'aduna la waaq fa isa nujuumu tumisat wa isa samaa'u furijat wa isa aljibalu nusifat wa isa rasulu uqitat li ayyi yawmin ajjalat li yawmi alfasl wa ma adraka ma yawmu alfasl waylun yawma idin lilmukadibin alam nuhliki alawalin summa natba'uhum alaxirin kazalika naf'alu bilmujrimin waylun yawma idin lilmukadibin alam naj'al al-arda kifatan ahya'an am nakhluqukum min ma'in innakum mujrimun waylun yawma idin lilmukadibin wa idha qila lahum irka'u la yarka'una waylun yawma idin lilmukadibin fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Safara dina sànni ferñeent yu toll ni taax, yu toll ni gileem gu ñu sëf. Bu nit ñi tiitee ne bay waññeeku naan leen du pour yéen. Ku ñu téye maa laa foqar ñi ubbi bunte àjjana ñu tàbbi, li Yàlla bind maa ci gën. Tiitar taxul ma wax ko, bu doon tiitar ma wax lu ëpp loolu. Waaye li waawul am di bu ko nabi téyee ba ramm ba àggal, Ababacar la koy jébbal mu ramm ba àggal, ku ciy jot door cee jot. Wàccuwaayam ci Moustapha kenn amu ko. Nee na moo ma gëm ba ma ñëpp weddee, moo ma wéttali ba ma wéetee, moo dépassé aleelam ngir sama mbëgg-bëgg, moo jaay bakkenam ngir man. Ba ñu jiitee bàkk ci xaari Iraa war faa tàbbi nëbbu, ba ñu agsee ci xunta mooy war faa làqu. Ababacar daf ko ne bul dugg te jëkkuma dugg, luy gaañe gaañ ma. Dugg saañ pax yépp ba mu des mel na pax amul lu mu ko saañe, dog mbubam ba mu jeex mu def kollof neen fa tëstanam saañe ko pax mi ci def, ndeke ci la jaan ji nekk, jaan ji atte matt ko. Na bee ngeen nelaw ci kawam ngir coono.
Bëggoo sax a yee ñaq ma dal ci lexi Moustapha rek mu siggi ne ko lu xew, mu ne ko jaane ma laal. Nabi tufli ko mu yem foofa. Waaye nabi na ne ko dinaa la fay Babacar, fa xam àddina mii nga ma jiitu pour dàqal ma lor. Foofu gune fii jiitu, waaye bu àllaaxira maa dee jiitu àllaaxira. Bàyyil ma jiitu la ca bàmmeel ya, luy gaañe mat fale ko ba mu sedd nga door a ñëw. Nabi jiitoo na ko 2 at ne ko aksil yëpp leer na. Kon koo jiitu woon ci fa xam àddina saañal ko jaan yi, bu la jiitoo ca bàmmeel saañal la malaaka yi ne la aksil fay na la jasaan wi faaxa. Soo nelawee, soo reeree ba tëdd jot, ngeen doo loxo buy met mu signalé rek ñor, nga dëbb ca paakam mbaa xotti bitel mu sànni deret, mitit woowu kenn du ko nelawaale. Su nekkul sa loxo mu ngi ci loxoy keneen. Soo demee bay yóotu sa bunt, ndaw ne deret ne la musiba am na, oto ba këpp na, ca la sa taaw duggoon ak sa jabar dee nañu ñoom ñaar. Xama kuy nelaw waaye guddi keroog doo nelaw. Bu nekkul ci yow mu ngi ci keneen. Waaw kañ loolu mooy naqar wi, kii mooy mettit wi. Mu def nag njàqare ji. Ku reer bay liimu sa bopp bëgg a yóotu sa bunt bi ko tëj, borom motaar ak seeg sandarma ne la convocation duut ne la suba wuyu sil, xama kuy nelaw waaye yow doo nelaw. Waaw kay ma ne gaa yi, Yàlla ne maa ngi njàqare yoo xam ne ku ma ko teg doo nelaw. Dëgg la wala déet? Maa ngi naqar woo xam ne ku ma ko teg doo nelaw. Dëgg la wala déet? Maa ngi mittit woo xam ne ku ma ko teg doo nelaw. Kon bu ma teggeeg yooyu teg ko keneen koo gënul, kon haqiqatan bu guddi dee 12 waxtu, boo nelawee 11 war ngaa jóg sant ma ci bi ci des. Soo ñàkkee fayda nag mbaa nga ñàkk bopp, lànk nelaw 12 tout ba yootu ñetteel ba defula ngor. Soo yeewoo fuddu dara mettiwu la, nga yootu kaasu kafe naan mbaa bu dute mbaa loo mën a ndékkee. Yàlla na la man mi maye wér, maye jàmm, maye xel mu dal, jukki ma balaa ngaa xëy ñaari rakk laa la laaj. Ma ne boo gàntoo ñaari rakk yooyu dem, sa patron toog loola 6 heures ba 1 heure moom nga nangu, juum nga. Billaahi amula xel mbaa gore wo. Ñaari rakk yi jukki ma ko door a dem nga gànt, te mu fegul la yi ma la wax. Nga xëy dem patron toog loolu 6 heures ba midi nga nangu pour lim bu mu la dik bu weer dee. Mën naa balaa weere dee nga dee, mbaa nga for ko morot, mbaa doo ko jariñoo, nga nangu loolu patron pour tout soosu gàntul Mawlaana tabaraka wa taala lii inna linsaana la zaluumun kafaar. Waaye xam nga na muy defam Yàlla dalay bàyyi sago nga liggéeyal patron ba midi, mu may la sago soo ñibbisee doo romb.